Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu. Baat yi li mu firi mooy Yàlla nañu Yàlla fayal sunu sang Muhammad lam yeyoo. Lam yeyoo nag boroomam rekk ko xam. Baat yi nag baat yu bari tiyaaba la. Yusuf Annabahaani yi di góor Yàlla gu mag googu nga xam ne daana jokkook sëriñ bi te mësuñoo gise ci zahir, ci ay leetar, ba muy wax naan képp koo xam ne ni yonentu sallallahu alayhi wasallam raw na la, Ahmadu Bamba mi raw la, tuskare nga. Daa yónnoo sëriñ bi ay addiya yu bari, ndax da doon lim taalif ci yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa bari, ba doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko xanaa ku ma raw amut ci tagg la. Yonent bi ne ko kañu wax Ahmadu Bamba jotoo sax asakaam. Looloo tax mu way wayam yooyu mu doon wax, man faatahul muxtaaru min mudarin wa faatahu ahmadul muxtaaru, xamu nu mu ko waxee, doon ci junj loolu. Yusuf Annabahaani moomu moo wax ne kenn ci góor Yàlla yi ñu koy wax Muhammad Wahid Afnadi As-Saabuni yi dëkkoon Xalab, dama masa seet si, net li ma net li bu am njariñ, ma daal di koy bind ca saase. Ndax nee na nekk na Xalab lu ëpp 20 at, lu ëpp 20 at yoo xam ne nii gisoon na ci ab téere benn xadis. Ndax ba mu ko gisee léegi ëpp na 20 at. Xadis ba baat yi ñu doon jàng lañ ca def muy jazallahu anna Muhammadan bima huwa ahluhu. Loolu moo nekk ci hadis ba. Jaza Yàlla na fay allahu Yàlla anna ci nun Muhammadan Muhammad bima ci loo xam ne huwa moom ahluhu moo ko yeeyo. Li njëkk a jàng dolli nañ ci sayidana ngir màggale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jazallahu anna sayidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ma huwa ahluhu. Jazallahu anna sayidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bima huwa ahluhu. Ñu baamaat ko. Jazallahu anna sayidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bima huwa ahluhu. Nee na addis boobu la gisoon. Nee na daal ma doon sikki sàkk daal wérug addis bi, ndax tiyaaba yiñ ci wax dafa bëri lool, te wax gi une seconde rek mën nga ko wax, te tiyaaba yiñ ci wax dafa ëpp, dafa ëpp. Nee na guddi googu ma nelaw, yéene ne bu ma xëyee naa laaj boroom xam-xam yi. Far bi ma tëddee ma gént yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog daal di sukk ci ñaari bëtuwam yu tedd yi, mu sukk kaalawu kaalaw gu weex, sol manta bu ñuul. Ma ne ko yow yonante bi, ndax addis bi yaa ko wax? Mu daal di koy waxaat addis bi. Mu yonante bi daal di teg loxoom ci sama dënn, daal di teg loxoom ci dënnam, ne ma waaw maa ko wax. Kon muy baat yu bari tiyaaba yoo xam ne wax gi mettiwut te tiyaaba ji kenn xamut fu mu toll. Muy jazallahu anna sayidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama bima huwa ahluhu. Ñu baamaat ko. Jazallahu anna sayidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama bima huwa ahluhu. Ngeen àndoon kook seen mbokk Baye Dame Mbaye moom Sëriñ Xaadim Mbay Longoor. Jërë ngeen jëf.